Bari nañ caaxaan te kenn su génnee wax comme ça rek tabaski rek ak korite.
Bëri nañ caaxaan.
Normalement suñu wooree Arafat ba pare rek dañoo war a tabaski ëllëg sa.
Ah.
Mais kon dañoo Arafat jël benn jour repos ko tabaskiwaat, loolu muy ñetti jour.
Mais loolu sunu baaxu Sénégal la nag, loolu dafa yàgg.
Man de moom xawma kan man, waaye man moom si lii bi man laa tabaski, si jour bu ibaadu di tabaski laa dem tabaski.
Yow lan moo la jékki-jékki nga ne da ngay nekk ibaadu? Lu la poussé loolu? Man nekkuma ibaadu, sa yaay nekkul ibaadu.
Yàlla rek, ay kemtaanu Yàlla rek. Yàlla su bëggee changer nit ki da koy changer.
Léegi lan mooy ibaadu?
Ibaadu su fekkee jigéen mooy nekk koo xam ne day jaamu Yàlla, koo xam ne day limiter fréquentation wam, du bari wax, day du jëw, te jëw moo nekk loo xam ne papa Sénégal valeur favoriser nañ ko léegi. Jëw moom moo jëw su lii nii toppee siik mooñ Yàlla lii nii jëw moo stop, parce que jëw yaa ngi lekk nit ki.
Ah mais dëkk bi nag ñëppay jëw nag, jeena ba nag yow tamit.
Man de moom jëw lu ma koy dawee maa koy mën. Sama xarit bi sax, sama meilleur ami bi, kooku su ay nit rombe mu si yow daa ma naan.
Bokk nit buy romb bul wax si moom daal. Ah jeena ba ñun nga xam ne ñun jëwkat yi, yow fu mu ne nii ñun 10 personnes neuf yëpp dañuy jëw.
Ah, ay topp kaa, ay wax ci ay nit.
Ah jeena ba nag fii laa lay dooree are ba nga xam lépp dëgg la nag, dag ñu bàyyi suñu topp kaa yi. Yow nag sii nag lay xeex ak yow. Yow nag yaa ngi commencé ëppal nag ay topp kaa. Ñun dañuy topp kaa ba mu neex. Ah yow doo topp kaa. Ah yow jeena ba nag génnal ci li nga ne nag, topp kaa ak nu mu neexee.
Ibaadu yi loolu moo tax man ma dem si ñoom parce que dañoo maanu te seen te lu seen diini.
Lu seen yoon nekkul, seen yoon nekku si. Mais jeena ba ibaadu yee ngi topp kaa nag fii. Ibaadu yi dañuy kaa sax.
Dañuy kaake.
Si lan la ñuy kaa ñoom? Xanaa ci diine gi.
Waaw. Mais kaa tamit si benn côté tamit am na yuy dimbali ay nit, yow comme sa genre yi ngay def ay social yi nii.
Social baax na.
Baax na kay.
Lan moo baax ci social?
Papa, yow mbaa xam nga li ngay dimbali si nit yi, Yàlla mu la koy fay, Yàlla dina la ko fay incha Allah.
Loolu nga yaakaar?
Te Yàlla du mësa seetaan sa njaboot parce que yaa ngi dimbali njabootu jàmbur yi.
Ah loolu de xaw ma ko woon. Ah bon? Danga ko yaakaar wala lu am la?
Man yaakaar naa ko de, parce que sa njaboot fu ñu dem duñu am problème. Man maa ngi ni fu ma génn ci mbedd bi nit yi jàmm lañ fekkan man, dañ may nuyoo di jàmm seteen man.
Léegi dama gis depuis keroog ba léegi da ngaa am ay xarit. Lan nga def ba ti nekk sa xarit nii ñu gis la rek bëgg la? Loo leen defal?
Defaruma leen dara, dañ maa gis rek bëgg ma.
Est-ce que takkoo téere buy tax ñu bëgg la?
Man duma takk téere.
Doo takk téere?
Man Yàlla rek doy na ma.
Ah yow ma gis la nga dem ci téere yi nga rey béy ak nga takk ay béjjën ak dem, ma gis la nga woo benn sëriñ nga gëm. Waay yow Dieynaba gis naa la nag waay.
Bi mi ma temps yi yëpp lu ñuy live, xam nga lan laa ñaan Yàlla mu musal ma ci bët ak làmmiñ yi di ñëw ci man, Yàlla protéger ma et veiller ma ci man.
Mais yooyu boo ko bëggee da ngay dem ci am na ñoo xam ne ay maaman lañu, dañ lay takkal ay béjjën, ay petaaw. Ah boo bëggee mooy.
Daanaka musuma ko bëgg.
Mosoo bëgg loolu, ay béjjën, ay petaaw yi. Ah pourtant loolu day aar nit nag, béjjën, petaaw, ñu tuural la deret, ñu génne la sarax.
Léegi pour nga aaru tey.
Nit ki di ñaanal yow, mun nga ko ñaanal sa bopp ba am ko.
Ah bon?
Yow moo tax ñu ne booy génn ci kër nga wax bismillahi tawakkaltu alallah la hawla wala quwwata illa billahi azim. Yàlla dalay aar te doo gis dara lu la jombel ci mbedd bi, parce que bi ngay génn sa kër léemu nga sa bopp.
Ah, booy génn sa buntu kër dafa am loo war a léemu.
Waaw, dangay teg sa tànk nga ne bismillahi tawakkaltu alallah la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
Bu ko defee da ngay am jàmm, da ngay am salaam.
Dangay am salaam de.
Ah, loolu de xaw ma ko woon man de. Pour man booy génn sa kër da nga war a jël benn béjjënu xar nga teg ko si buntu bi, nga jël ndox nga tuur deret. Ah.
Lépp lu ñuy def, même sax sol yére sax boo koy def am na looy ñaan. Si duus boo fay dugg yépp am na looy ñaan, booy génn si duus yépp am na looy ñaan, booy tëdd nelaw yépp am na looy ñaan. Yàlla dafa def lépp lépp lu nit ki soxla am na lu ñaan.
Ah ouais.
Booy dugg si duus dangay naan allahumma a'uuzu bika minal xubusi wal xabaa'is nga dugg.
Loolu lan la leen musal?
Loolu moom mooy Yàlla musal ma ci seytaane yu jigéen yu góor yépp te nga comme ça daal doo leen musal ci seytaane te booy génn nga nekk faane.
Maa ngi gis am na ñoo xam ne ñu ngi commencé mer, nee nañu sa doom Yàlla moo ko yar mais pas yow. Léegi ku la yar yow?
Man sama yaay moo ko yar.
Sa yaay moo la yar.
Lépp ci sama yaay la, ni ma mel ni yëpp moo ma ko def parce que moom lu ci ëpp moo ma doon jox ay conseil.
Sa yaay, ah kon de sa yaay ku baax la. Kan mooy sa yaay? Sa yaay nu mu mel?
Sama yaay moo nekk ni koo xam ne sama yaay buggul dara lu metti ay doomam.
Ah yow, ma jàpp ne ñu ne woo nañ ma fii sa yaay door na la ba nga bëgg a dee.
Sama yaay su ma juumul benn yoon la mu musa door kese, te loolu maa ngi koy fàttali bi ma xawee nekk xale la kese.
Ah ouais? Kon moo lay wax yemal fii, defal lii.
Sama yaay moo nekk nit koo xam ne moom buggul dara lu metti te moom buggul njabootam ñee kenn ci dara. Sama yaay nee na loo bëgg wax ma ko ma jënd la, bul ñee kenn.
Ah, loolu de xaw ma koon. Dama yaakaaroon ne sa yaay dalaa yàq.
Sama yaay Yar bu nekk ci man pareen saay day am xaalis te waaye damay koñe di ma jàngal àdduna.
Ah.
Dinaa ma nit ki tey dangay am, suba doo am.
May leen ma tuuti. Gis naa nga ni billaay doom ay kali lii gàcce la. Doom bu jigéen taxaw ne yaayam moo ko yar, loolu gàcce la. Rawatina doom boo xam ne nekkuma ak moom, loolu gàcce la. Man nekkuma ak sama doom. Ñëpp xam nañ ne papa bu xëyee day dang-dangi, yaay mooy des doom ci biir kër gi. Fii doom bu fi baax yaayam moo ko yar. Amul benn papa bu yar doomam. Papa yi dóor rek la ñuy def. Papa bu xëyee suba jël na oto dem na liggéey, balaa muy ñëwaat ci kër gi guddi. Yaay mooy nekk ci kër gi des ak doom. Bu surveillé wul doomam, doomam mooy dox dem géej. Bu surveillé wul doomam, doomam mooy dem ci borom bitig ba def fa naka sudul noonu. Bu surveillé wul doomam, doomam mooy dugg ci néegu jàmbur yi di sàcc. Donc parents yi ñoom lu ñu mën mooy jigéen, rawatina soxna, yaay yar sa doom, parce que góor amul jot souvent nekk ci kër gi di yar doom. Góor day xëy dem liggéey. La plupart jigéen mooy toog ci kër gi, rawatina doom bu jigéen. Nga toog ne pa moom bu toogoon fi ne papa yaa ma yar, nit ñi dinañ ne waa ana yaayam. Pour yow mi ne Kaliphone lii gàcce la, gàcce la ci yow. Bu toogoon fii ma ne ko yow ku la yar, mu ne papa yaa ma yar, ñëpp dañuy ne kii fen na, parce que papam nekkut ak moom, yaayam la nekkal. Yaayam moo koy jàngal nu ñuy raxasee ndab, nu ñuy dëbbee, nu ñuy toggee. Papam boobu dawal ji na taxi, papam boobu jaay ji na ay portable. Balaa muy wàcc guddi fekk xale bi tëdd na. Yaayam moo koy ne kaay ma sang la. Yaayam moo koy ne am bi demal bitig ba jëndal ma dëwlin.
Mu yàgg foofu, mu ñëw, yaayam ne ko: "Lu tax nga yàgg?" Wax ak moom. Yaayam mooy jékki-jékki ne ko: "Demal sangu ji, boo paree bul génn kër gi, toogal ci kër gi." Fii ñu bari Sénégal, ku fa yàqu sa yaaya la yàq. Bu dee ba ngeen dégg dëgg, te xale yu bari yàqu nañu biir Sénégal, seen yaay ñoo leen yarul, amuñu jot seen doom yi. Te dem leen koy wax mu leer de, jigéen ñi ngi nii toog di ma seetaan, bu seen doom yi baaxee ñoom la, bu seen doom yi bonee ñoom la. Papa yi amuñu jot. Papa yi luñ mën def nañ ko, mooy jënd nañu kër, dugal nañu soxna si, am nañu doom, ñoom liggéey ji nañu pour luy dundal kër gi. Kon soxna si moo war a toog toppatoo njaboot gi, yar. Leer na. Bu heure fay école jotee, papa ji mën na fay. Heure dépense jotee, papa ji joxe dépense, nit ñi lekk. Mais heure yar bu jotee, yaay jee war a yar doom, moo war a xamal doomam: waroo dem ànd ak kii, waroo def lii. Bu ko gisee mu dugg ci néeg bi, gis ci télé bi mu jàpp lu jàpp wut, mu ne ko: "Fayal commande télé bi, génnal." Mais ñu bari duñ ko def Sénégal. Ñu bari da ngay gis Sénégal ñu ne kii doomam bi dafa réew ba dof. Ñu bari seen doom nekk nañu naka su dul noonu, seen yaay moo leen dofloo, moo leen réewloo, moo leen ko yóbbee. Mais bu desee paak pa paak rek, boo déconné dañ lay dóor arrêt, dañ lay mbéj. Doom bu baaxee rek ndey ja. Kon yow mi commentaire sànq ne Kaliphone li gàcce la, kon yow xamoo àdduna. Ba mu ko laajee yar bi ku la def, mu ne sama yaay, dama ci kontaan parce que man yaruma ko, yaayam moo ko yar. Te yaayam it bu yaruwul woon munu kaa yar. Donc moo tax booy takk soxna, xoolal ban soxna ngay takk. Est-ce que soxna bii mën na téye sa njaboot ëllëg? Parce que nit ki ñaar rek nga am: sa soxna, sa doom. Sa soxna bu baaxul mënul yar sa doom, parce que doom ja ndey ja. Olof Njaay ko wax de, du samay wax. Doom ja ndey ja. Fii doom yi bari bu nu yàqoo rek, seen ndey a tax ñu yàqu. Seen ndey noonu la mel. Doom ci yaayam lay copier. Jigéen, rawatina jigéen, jikko yaayam lay jël. Nan la sa yaay mel? Est-ce que ñefekat la? Est-ce que jàmbaar la? Doom bi jàmbaar la parce que yaayam jàmbaar la. Waaye doom bee ngi jaay boppam, waaye yaayam kay moo yàgg jaay boppam. Foog ngeen xamee ko noonu. Man duma xale. On continue. Léegi xëy na am na message, parce que mu ngi guddi. Même bu dee suba doo jàngi, doo jàngi suba foog na.
Non, suba awma cours.
Amoo cours, ok. Léegi lan nga bëggoon wax? Xëy na message boo bëggoon jàllale, xëy na dina am ñoo xam ne bëgg nañ def demande, am luñ la laaj peut-être, parce que du ma jël appel yi, mais damay jël foofu ci live bi. Ah, donc mu ngi noonu. Lan nga bëggoon, ban message nga bëggoon jàllale pour say morom, say yenn mag, say yenn raq ak yooyu?
Dama leen di wax ngeen gën a loo leen mën a jaamu seen borom, jaamu leen ko, ngeen profito bu baax a baax.
Mais mën nañu ah.
Te loo leen mën a respecté seen yaay, parce que yaay moo nekk ni ko xam ne kenn mënu ko fay.
Yaay. Léegi foofu laa bëggoon laaj: lan mooy wareefu yaay ci doom? Yaay lan mooy wareefam ci doom? Lu yaay war a def ci doom?
Yaay moom mooy yar, yaay moom mooy nàmpal, yaay moom moo jur. Surtout guddi day jot, yaay nekk ngay jooy, mu lay moom du nelaw ba ay 3 heures du matin, 4 heures du matin. Man parce que man loolu mën naa ko seede, parce que sama rakk bu góor bi ba mu juddoo noonu la meloon. Yaay du nelaw guddi gi.
Ok, léegi doom lan la war a def tamit pour yaay?
Doom daal siggi, su fekkee doom bu jigéen, siggi la sa yaay, teral ko te bu ko musa rusloo, te ay noonam fu ñu nekk, yow mi sa doom bu fa musa dem. Oh, loolu moo tax am na benn diine bi ma gis ci TikTok, nee na man ku bañ sama yaay ma bañ ko, ku bëgg sama yaay ma bëgg la, at koo munti doon ci àdduna.
Ah bon, ku bañ sa yaay mënoo ko bëgg? Ah, lu tax da ngay defante?
Nekkul question defante de, dama xam ne sa ennemi yaay, yow mën nga yow lekk par yenn saa moom mën na yow lu mu bëgg ci sa yaay, yow ci yow la koy jaarale.
Ah ouais.
Léegi parfois keroog dañoo def vidéo bi ba njëkkee def live keroog, ma gis tey ñu bari ñu ngi kaas ne ñoom gisuñu seen papa taxawu leen, jàppalewu leen. Yenn parents yi, papa yi nga xam ne duñ toppatoo seeni njaboot, ñooñu ban message nga leen di wax?
Yàlla nag moo nekk lii nii boo xam ne dafa bind te yamalewu. Sama xarit yi, sama tam, maa ngi leen di ñaan du courage, force à vous. Yàlla na leen Yàlla jàppale bu baax a baax. Mooy keroog xale bu jigéen bu dugg di jooy bi, kooku dafa dawloo sama yaram bu baax a baax. Moo tax papa man yow Yàlla rek moo la mën a fay. Sa xol bu baax bi Yàlla rek moo ko mën a fay.
Ah ouais, donc wareef la bépp père de famille toppatoo doomam, rawatina doom bu góor ak bu jigéen yëpp. Est-ce que c'est normal, c'est forcé papa toppatoo doomam?
C'est forcé kay.
Parce que damay gis am ñuy taxaw ne man sama papa defar lu ma dara. Est-ce que tu trouves ça normal, papa bu dul defaral doomam dara?
Parce que dafa am ay papa yoo xam ne dañoo irresponsable.
Est-ce que loolu yoon la?
Yoon de.
Papa bu irresponsable mooy ban papa?
Papa boo xam ne du defaral dara njabootam, du leen jox sax ñu ndékki, te yaay ji boobu mu ngi jooy sonn ba bëgga dee. Yaay ji yow danga gis sax am na ñoo xam ne seen yaay dafa feebar, seen papa du leen defaral dara. Loolu moo tax ñoom ñoo fi indi ci Sénégal lu bari ay jaay seen bopp yooyu yëpp, moom loolu moo fi indi.
Ah ouais.
Loolu yëpp loolu moo fi indi parce que doo am moyen ni te sa papa dalay abandonné, sa yaay mu ngi feebar ba sonn, say rakk yu góor yooyu, surtout nag nga nekk étudiante ngay jàng, foofu lay gën a métti ci yow. Doo am benn lii, léppay nekk sa xel bi, doo xam looy def. Daa am ñoo am sax dañuy dem di sàcc te di def lu nekk.
Waaw, parce que man dama gis ñu bari dañ ma woo, ay jigéen, ay mère de famille, ñu ne ma: "Kali, man de sama jëkkër dafa abandonné sama doom yi, man de ñii seen papa gëj na leen gis depuis des ati at." Loolu du yoon.
Yoon de moom.
Loolu lan lay def xale bi?
Loolu mën na traumatiser xale bi, te xale bu jigéen, surtout ma jigéen, dafa war a am amour père dëgg.
Ah, parce que ñu bari jooy nañ loolu de, nee nañ ñoom amuñu amour paternel, seen papa du waxtaan ak ñoom, du leen woo téléphone, du leen nemmeeku, du leen taxawu.
Te papa ji daka war a bëgg, fonk ko, surtout jigéen.
Ah ouais, donc papa bu ne da nga war a fonk sa doom. Ah.
Waaye maa ngi leen di ñaan bu leen mësa beddi seen papa, même sax nu mu munti mel, parce que papa papa kese la, ak nu mu munti mel moom moo la jur.
Ah waaw, mais papa bu la jur tamit, papa bu la jur toppatoo wu la, jàppale wu la, lijjanti wu la, faale wu la, papa boobu da nga ko war a continuer di bëgg, Dieynaba?
Nekkul comme genre bëgg de, mais un jour su ñëwaatee si yow nga jox ko respect, mais na nga xam fooy lii, parce que tànn buy am sa yaay ngay tànn, parce que yaay bi moo fi nekkoon dimbali la, sonn si yow ba bëgg a dee. Yàlla nag boo juddu papa ji abandonné la, loolu si yaay ji lay gën a méttee.
Donc boo amee papa mu abandonné la, defarul la dara, après yow boo amee jee defaral sa yaay, mais sa papa bu ñëwee warul mën a tax nga saaga sa papa, warul mën a tax nga xeex ak moom.
Loolu du respect.
Ah, mais bu dee papa bi daanu ko defaral dara nag tamit?
Même su ko daanu, papa ji nu mu munti mel, jàppal ni yow sa papa la ba léegi, parce que moom moo la jur.
Ah waaw, mais moom moo la jur, jëndalu la kay, dugalu la école, musu la jox lekk, musu la jox naan. Papa boobu waroo jàkkaarloog moom nga saaga ko, nga xeex ak moom, nga yóbbu ko police.
Même sax su la defarul dara, papa papa kese la, ak nu mu munti mel sa papa la, sa papa lay doon.
Dama gis gars yi fii moom, bu ñuy toogee day naan: "Man sama papa defar lu ma dara, waaw, sama yaay moo ma defaral dara, sama papa bu ma kiiwee dama koy yóbbu police, dama koy xeex, dama koy saaga, dama koy dóor." Donc àndoog doom buy saaga papam, ah, lu tax nag jeena ba gars yi dañ lay mere de.
Waaw, duñ ma mere.
Kon daal papa papa la ak nu mu mënti mel.
Sa papa la, danga kaa war a jox respect, même sa bu fekkee sax da doon dóor sa yaay, di ko def lu nekk, su jugee yow jox ko respect rek, nga dem sa yoon.
Waaw, léegi man bu dee sama papa day naan sàngara, di def lu bon ak yooyu, papa boobu tamit dam ko war a papa la rek.
Papa la rek, parce que Yàlla moo ko xiir si loolu. Amoo la.
Ah déedéet, man sama papa toog di dem ci baar ba di jël sàngara di naan, après ma ñëw di ko naan papa, papa, papa.
Danga koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla jubbanti ko, indi lii ni ko si yoon bu baax rek.
Ah, pour man boo amee sa papa muy tux yàmba, di naan sàngara, kooku da nga war a wuti ji beneen papa, bàyyi papa boobu.
Déedéet.
Boo amee papa buy tux yàmba, di naan sàngara, di agressé, war a wuti ji beneen papa, bàyyi papa boobu. Lu tax?
Loolu baaxu la, parce que dangay xool sa papa boobu, kooku moo la jur, te kooku moom moo la tànnal yaay ju baax bu la mun a taxaw.
Ah, gars yi dégg nañ la de, xëy na dinañ ànd ak yow, d'accord léegi.